Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdoulaye Seydou Sow de ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di féetewoo ci parti bi di APR, daal di nekk actuel maire ca Kaffrine. Ginnaaw ba adjointam bii di Astou Ba génnee àdduna ci benn jàppante bi nga xam ne da doon jaar ci diggante waa APR Kaffrine ak waa Pastef Kaffrine, te si li ni mel ay responsable yu daal di féetewoo ci parti bi di APR daal di ko ciy songu, kii di Abdoulaye Seydou Sow génn na daal di leen ciy tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdoulaye Seydou Sow ne ginnaaw ba kii di Astou Ba di premier adjoint au maire daal di nekk njegeñaaleem foofee ca Kaffrine, ginnaaw ba mu génnee àdduna ci benn jàppante bi nga xam ne da doon jaar ci diggante waa APR Kaffrine ak waa Pastef Kaffrine, ne daa am ay dirigeants yu daal di bokk ci parti bii di APR yu génnoon di ko ci daal di ŋàññ, di daal di wax que ne dafay jouer ak double jeu jëmale ko ci dossier kookee di Astou Ba. Ne si li ni mel nag, moom lu muy daal di tontu responsable yi nga xam ne dañoo féetewoo ci APR te di jibal kàddu yooyee, moom mooy que ne ginnaaw ba kii di Astou Ba nekkee dans le coma si lu tolloog 3 weer, ne amul woon kenn koo xam ne akub leader la woon bu féete woon ci parti bii di APR bu jëloon portable am daal di koy oo. Ne kenn nemmee ko woon, te ne ñoom ñëpp xamoon nañ ko ne kii di Astou Ba ci biir parti bii di APR la daal di bokk, waaye tamit ci responsable parti bi la daal di bokk. Nee nag ginnaaw ba kii di Astou Ba génnee àdduna, ne si le président Macky Sall soo ko yónnee ay leader yu daal di bokk ci parti bii di APR, ñu ñëw daal di koy jaale. Ne li ni mel moom moo sabab amul kenn ku daal di nekk ci parti bii di APR ku mën a yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci ndoddam, daal di koy jëmale ci deewu Astou Ba, ndax ne kookee ginnaaw ba mu nekkee woon ci ay difficulté, ba mu nekkee woon dans le coma, kenn si ñoom amul woon benn acte bu concret daal di koy jëmale ci jëmmam. Donc ne amul benn leader bu daal di féetewoo ci parti bii di APR bu mën a génn ne da koy daal di jox ay leçons de morale jëmale ko ci deewu kii di Astou Ba. Waaye tamit kii di Abdoulaye Seydou Sow daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne ci procédure judiciaire bi nga xam ne moom lañ daal di entamé daal di koy jëmale ci jëmm kii di Astou Ba, ne moo ngi en cours, te ne li ni mel moom moo sabab mënut a daal di àddu daal di koy jëmale ci dossier judiciaire bi dans le fond. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne jël na ak avocat bi nga xam ne moom moo war a daal di topp dossier kookee di Astou Ba jëmale ko ci luñ ko dóoroon aku brique boo xam ne moom moo sabab tey mu daal di nekkoon dans le coma ci lu tolloog 3 weer, ba noppi daal di fay jaaree daal di génn àdduna. Waaye tamit ba tey ci mbir moomee, lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne Astou Ba waa famille génn nañ tamit daal di àddu daal di koy jëmale si li ni mel, te ñoom ne rafetluwuñ dara taxawaayu kookee di Abdoulaye Seydou Sow jëmale ko seen deewu membre famille bii di Astou Ba, ndax ñoom ne dañ leen a daal di laaj akub avocat bi nga xam ne moom moo war a daal di taxawal daal di layal kookee di Astou Ba jëmale ko ci lu mu daal di génn àdduna. Te ñoom ne si li ni mel daal di nañ ciy contacter kii di Abdoulaye Seydou Sow sans ñu daal di ci am akub retour, te ne famille bi nga xam ne moom la kookee di Astou Ba daal di bokk, Astou Ba moom moo ci nekkoon situation bu favorable demeewul noonu. Donc ñoom mënuñoo jël seen bopp ay avocat, te tamit bañ contacter kii di Abdoulaye Seydou Sow, kookee deful benn retour daal di leen di tontu jëmale ko ci sàkkuteef boobee ñu amaloon ngir mu daal di leen di uutal akub avocat bu leen war a daal di layal jëmale ko ci procédure judiciaire bi nga xam ne moom lañ daal di entamé ngir daal di amal ay enquête jëmale ko ci deewu kookee di Astou Ba di seen membre famille.